Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk Nourou Darayni, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ngi fii nag ci bis bu mag bi nga xam ne moom la ñuy amal jamono bu ne. Ren ji di juróomeelu édition ñu di ko def boobaak léegi. Ñu gis yokkute bu baax a baax. Ñu fas yéene ànd ak suñu jëwriñ, dékk ko micro bi, président Serigne Goumba Ndiaye, mu dégtal ñu lan mooy wàccaay bis bi tey bi ak lan yëg dëgg-dëgg ak lan gis ne yokk nañ ko ci bis bi. Serigne Goumba Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëriñ Ba, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a yor programme
Daarayni TV.
Daarayni TV, ñu lëkkale ko Nourou Darayni, di rafetlu bu baax seen liggéey. Waaw, liggéey bi nag ren ak yokkute da cee am bu baax a baax a baax a baax, di ci am tamit mbégte ak bànneex ak boole woon ko namoon bis bi lool. Waaw, kon di leen xam ne bis bi daal, li ci njëkk mooy jàng Alxuraan ak xasida ak benn ko sëñ bi.
Waaw, bu ñu bëggoon a xam comme bis bi nii ni mu jëmmam nii, nga xam ne bis bi tey boo xoolee matériel bu baree bari moo fi nekk, loolu noonu dañoo bëggoon a xam ndax daa am ku leen financé wala yéen tout tànk yéen a ànd di jaayante seen fukk ak seen ñaar dërëm ba bis bi toll nii, wala daa am koo xam ne moo leen financé, ndax lii moom liggéey bu rëy la, ndax bâche bi boo ko dee xoolee yaakaar naa ëpp na 9 mètres bi yooyu.
Waaw, ñun suñuy fukk ak suñuy juróom la ñu dajale depuis bi daayira bi sosoo ba léegi. Waaye tamit loolu ñaan ko amul wéeruwaay da ngay neex a dem, waaye daa fekk ñu am wéeruwaay muy suñuy waajur. Suñuy waajur ñoo ñuy jàppale bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi. Waaw, ñoom it buñ ci defee fukk, def nañ ci 15. Waaw, ñoom it ndax seetaan ñu, ndax dañ cee binduwaat wëlbatikuwaat di ci jaayante. Waaw, loolu tamit moo waral loolu. Loolu ñaan liggéey bu nangu daal moo feeñ ci bis bi.
Liggéey bu nangu daal sonal borom.
Waaw.
Loolu moo feeñ. Tegal sa loxo foofu ma ñëw. Waaw, kon mel na ne maa ngi janoog sa sëñ Maguette Diouf nga xam ne moom jëwriñ la ci daara ji. Sëñ Maguette Diouf, waa Daarayni TV ñoo ñëw fii fas yéene seq ak yéen ay kàddu ci laaj leen bis bi, comme lan moo waral bis bi ngeen jëmmal ko ba bis bi mel nii, ak na ngeen programme bis bi tey ji ba bis bi yegg foo xam ne képp koo xam ne jaar nga ci koñ bi da nga xam ne bis bi kat du bis bu ndaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
لمن آمن القناة وأشيابهم من كلهم قوسه عثر صلاة من المولى تقي.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare waa Noreyni TV, di am contentement bu baax si taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko si bis bi, ndax yéen tamit kenn demul ngeen des, gën ngeen a jëmmal bis bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yokkute li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na leen ko Yàlla def barke Sëriñ Tuubaa. Bis bi nag, comme ni nga ko laajee rek, dañuy sawar lool ci tontu, ndax daara Nourou Darayni dafa nekk sagu koñ bi, ndax dafa nekk daayira boo xamante ni dafa rassemblé daayira yu bari. Dañ koo def boole ko ngir koñ beeg ñëpp doon benn. Bis bi ñun waa Nourou Darayni dañ koy yàkkamti, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, ñun ñëpp dañ koy yàkkamti. Ñu ñaan Yàlla di koy teewe ay déwéni déwén. Wax nga ko léegi, ren ji moo nekk juróomeelu édition boo xamante ni ñu ngi koy màggal. Ñu ñaan Yàlla di koy teewe ay déwéni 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 déwén. Bis bi nag dañ ci jàng xasida, dañ ci jàng alxuraanu karim, waaye tamit dinañ ci ñaanal way dawlu yi bu baax a baax a baax. Di sant nag wax dëgg Yàlla président muy Serigne Goumba, ndax dafa doon président boo xamante ni dafa matale ci côté yëpp. Dafa doon nit koo xamante nit ku woyof la, nit ku woyof la. Ñi di koy ñaanal rek moom tamit yan bi gën a woyof ci kaw, ndax wax dëgg Yàlla Goumba doon na koo xamante ni nii amul kenn koo xamante ni nag naan Goumba ku naqari dara wala déet. Li ko war chaque jour suba ngoon bu dégg mi ngi koy def. Kon moom itamit ñu ngi koy gërëm bu baax, di koy sant, di gërëm nag ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom, waaye tamit di gërëm bu baax le président di organisation mooy suñu xabaan, ndax xabaan doon na nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa gën a mobiliser waat organisation bi, ndax day fab alalam di sotti def, di fab ay di sacrifier temps am, lenn lu si nekk mu di koy def. Yéen tamit ngeen ànd ak moom ci loolu, mu doon loo xamante ni lu ñu rafetlu la. Ab ànd nii la rek. Su koñ bi mën naa ne fi lañ yaroo, donte ni man juddoo ma fi, may mën naa ne fi laa yaroo. Yàlla dogal na ma toxu, waaye chaque jour ajuma bu jotee damay xalaat daayira Nourou Darayni, ndax Nourou Darayni dafa doon daayira bi nga xam ne moom laa njëkk bokk ci Touba, di koy sagoo lu baree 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 bare. Ñun am na loo xamante ñun xamuñu ko suñu bopp sax.
Koñ bee ma dëkk rek def nañ fa daayira ba pare, am ñoo xam ne dañ faa wëlbatiku ni ñoom dañoo bëgg a bindu si daayira bi. Kon léegi nu daayira bi mel moo tax loolu. Laaj nga léegi sëñ Gumba, ñun nan lay def ba bis bi réussir nii? Laxasaayu murid yi rek, laxasaayu taalibe yi. Am na suñu mag yeeg ñoo xam ne ñuy jàppale, ak suñu yaay ñuy jàppale, ak suñuy baay ñuy jàppale, waaye lépp tout tànk la. Ñu ñaan Yàlla rek ni ñu ko ànd nii, ñu ànd ko ak ñoom rek ba àjjana. Barke Sëriñ Tuubaa, kontaan nañ bu baax.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu lañu leen digtaloon léegi. Ñu ànd ak sëñ Bassirou Ndiaye nga xam ne moom la ñu àndal ci wàllum image bi, ci wàllum kàddu bi sëñ Dame Touré. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje. Xam naa ginnaaw timis dinañ ñëwaat fii ci biir baax bi, fekk ñu defar baax bi ba moxtaare, ñu dikk ànd ak jëwriñ yeeg tout tànk yi, kenn ku ne ñu dékk la micro, laaj la lan nga gisee sa xalaat ci Nooru Daara yi ak ni muy doxee. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, asalaamaaleykum wa rahmatullah.